Mbokk yi, woy leen di seetaan Asfiyahi yi. Dañuy delluwaat léegi ca Xombol, waaye laata loolu ñu jox leen li gën a fës ci xibaar yi. Bokk na ci li ñu war a waxtaanee foofee ca commune bu Biscuiterie yi, place boobee ñoo doon duppee lëm gi, fi mu ne nii tuddee nañ ko Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Lii nag am ci teewaayu jaraaf bu gox ba ak Serigne Habib ci biir xibaar yi daañu ko faram fàccee. Campagne agricole 2023 ci boobu jamono fekk na ca Tiwaawoon moom préfet bi jot na jébbal ñi nga xam ne ñoo di baykat yi lañ cay jëfandikoo ci wàllu matériel. Loolee nag bokk na ci lim ci boole ci wàllu kàddu mooy que ni bu sañoon séddale gi jaar ci yoon. Suñu ndaw ba ca gox ba daañu ci indi moom ay leeral. Juróom-ñetteelu édition Femme en détention, kuréel gi di Nostros Land moom nag di yëngatu ci jàppale soxna yi caabi féete ginnaaw. Tey ji suba mu ngi woon ca Liberté 6, ca bërëb ba ñu làq soxna yi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw ngir yóbbu fa seen jàppandal. Li mbokk yi buñ ci toftalee xibaaru tàggat yaram, xibaar yi dafay daal di buur. Ñu delluwaat foofee ca Xombol ànd ak yéen ci programme gi nes gis ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce ak leeral. Am mbégte dégte leen xibaar yi, di leen nuyu, ziyaar leen bu baax a baax. Xibaar yi dañ koy tàmbalee ni leen ko jundee ca bopp ba, commune bu Biscuiterie, place ba fa nekkoon di barab bañ doon tuddee lëm gi, fi mu ne nii nag duppee nañ ko Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Lii nag di dogal bu am démb ci teewaayu jaraaf bu gox ba ak Serigne Habib Sy mi nga xamante ne njaboot la ci xalif bi, nekk nag loo xamante ni dafay gën a jëmmal bërëb ba. Kii nag di jaraaf bi moom dafa woo rek ñi nga xamante ni ñoo di askanu Biscuiterie ñu gën a sàmm bu baax boobule bërëb. Reportage Aïssata Diaw ak Mamadou Lamine Traoré.
Place lëm gi bu commune bu Biscuiterie léegi duppee nañu ko Serigne Babacar Sy Mansour ci sàkkuteefu maire bu commune ba di Djibril Wade, muy xamle ni amuñu bërëb bu ko ëpp ca seen diiwaan ba.
Bu ñu wëree Biscuiterie yëpp, fii mooy suñu place de l'indépendance. Y a pas un espace qui est comme ça dans Biscuiterie yi, amul. Bu ñu waxee dëgg rek, bien fait, mal fait, amuñu espace bu mel nii yaatoo nii dans Biscuiterie yi. Ba pare nag mooy dëggu Biscuiterie yi. Kon fii mooy suñu place de l'indépendance. Tey bu fekkoon tey dañuy feete suñu indépendance fii à Biscuiterie, fii lañ ko mën a feetee. Moo tax ñu ne nañ jël place bi jox ko xalif bi.
Muy woyal ba tey moom njiital bokk moomeel gi di xamle ni bëgg-bëggam mooy ñu suqali boobule place.
Bu ñu sañoon nag, sama gis-gis, place la ba nga xam ne war nañu nekk une place d'affaires, place ba nga xam ne war nañu mën développer l'industrie religieuse artisanale, war na permettre aux jeunes de la commune de Biscuiterie ñu fi ñëw di rêver. Fii war na am lu nekk, fii war nañ ko war a mën def.
Gannaaw Serigne Babacar Sy Mansour, maire bu Biscuiterie di delloo njukkal Doudou Issa Niass.
Li mu nekk gor moo tax mu ni kon place bi fii la ma Yàlla séddee woon Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour ñaanal ma, ñëpp di dégg, Yàlla nangu ko fii, ma jël place bi delloowaat ko ko, tuddee ko Serigne Babacar Sy Mansour. Xam bu mu xam ne Serigne Babacar Sy Mansour nag du dem mukk te du ànd ak Doudou Issa Niass, mu tàmbalee ca gaaras Géejawaay ba ñaari tari, jël are bi tuddee ko Doudou Issa Niass, ngir lan? Delloowaat njukkal Serigne Babacar Sy Mansour.
Place ba ñu duppee Serigne Babacar Sy Mansour ca commune bu Biscuiterie, ñu doon ko amal démb ci teewaayu kilifa yu bari. Serigne Habib Sy bu Serigne Babacar Sy Mansour di xamle ne lu ni mel lu yell la ci boobule bërëb.
Place bii.
Place bii.
Ak kiñ ko dippee.
Ak kiñ ko dippee muy xalif général de Tijani.
Ak li fi daan xew.
Ak li fi daan xew.
Moo yell ci place
moo yell ci place bi, mooy conférence bi ñu fi daan def chaque weeru koor.
Fa lillahi alhamdu wa shukru.
Nee na fa lillahi alhamdu wa sukru.
Maa ngi yaakaar Yàlla.
Mi ngi yaakaar Yàlla.
Ci seen jëmm yu tedd.
Ci seen jëmm yu tedd yi fi yekk yépp.
Yal na leen Yàlla teg bët.
Yal na leen Yàlla teg bët.
Mu nekk noonu, mbokk yi, kon place lëm gi foofe ca Biscuiterie yi, kon duppee nañ ko Serigne Babacar Sy Mansour. Dañuy des ci wàllu woowu, wax ci liggéey bi ñeel jumaa ju Tiwaawan. Ñi nag di kuréel gi duppee seen bopp Dox Mbokk, démb ñu ngi woon foofee ca marché central au poisson ci diwaanu Pikine ngir amal fa dajale gi koppar yóbbu ko ca jumaa ji. Lu ëpp 2 million nag jot nañ ko fa dajale ci teewaayu Serigne Lam Toro Sy Dabakh, moom mi nga xam ni moo fa teewaloon xalif général des Tidianes. Nag jot na daal di profité ci boobu lekk ndaje, kon di ñaan askan wi ñu fexe ñaan jàmm ci réew mi, ndax nee na jàmm rek moo jikk réew mi. Dañ koy teewlu ci micro Mamadou Lamine Traoré.
Mbokk yi, yal na Yàlla fay leen. Loo ci ba teg rek bari wax la, mënuñu tudd ñëpp, waaye gis nañ ñëpp, te Yàlla mi tax ngeen def gis na leen. Yàlla moomu nag du fi jóg mukk. Yàlla nañu Yàlla dimbali, may ñu gudd fan, liggéey bi Yàlla barkeel ko, jën yi bari loor, te jàmm rek am Sénégal. Nañ ñaan jàmm ci réew mi. Mbokk yi, buñ ko bu kenn xeeb ñaan. Addu'a iza amma nafax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne gàllaaju julli dëgg mooy ñaan, rawatina rek jamono bi ñu toll. Coow li bari na, coow li yépp ñun la. Coow li nag la ko waral mooy bakken yi ak gis leen ma ak bëgg diiŋat, loolu rek a fi ne. Waaye coow li jarul bari, li fi ne mi ngi fi, Yàllaa ko yor. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba jàmm rek di am ci réew mi, Yàlla rek di fi am, te ñu moytandiku wax yu ñaaw yi. Nañu moytandiku wax yu ñaaw yi, foo ko fekk sax dawal. Su ko defee, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla tàppe xol yi na ko góor ga daan ñaane, yal na Yàlla doon suñu ndimbal ci biir ak ci biti. Di sant bu baax waa Asfiya yi, sànq rek laa leen ko wax, ñu yebal équipe bi, Pape Momar mi nga xam ne moom kenn du leen sant sax, ndax ñoom ñooy kër gi, ñooy kër gi, ndax ñooy diine ji. Waxuma kër Cheikh Al Hadji Malick, waaye fépp fu diine ne Asfiya dugal na fa. Kon yal na Yàlla taxawu leen ci barkent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal ñëpp Yàlla.
Wàllu mbay mi ak campagne agricole bi ci at bile nag, foofee ca diwaanu Tivaouane, baykat ya fa jot nañ leen jébbal jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci wàllu woowee. Loole nag daal di sababoon kon benn ndaje ci seen diggante ak préfet bu Tivaouane. Moom nag jot na ci pëtëxlu, moom Mamadou Gueye, xamle rek ni bu sañoon yëf yi ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale ngir wàllu mbay meeg campagne bi mën a jaar ci yoon. Lii la xamle ci suñu micro ndaw ba ñu teewal ci diwaanu Tivaouane di Pape Ndongo.
Jot nañ lu tolloo 412 semoir, muy machine nji, jot 59 houe Sine, jot 150 houe occidental, jotaat tamit 53 saret yu fas ak 17 saretu mbaam. Lii mooy quota bi nga xamante ne bii moo dugg ci biir département bi Tivaouane pour la campagne agricole 2022 2023, mooy bi ñu génn nii. Loolu nag commission bi tey jii dafa valider ni ñu ko war a tase ci biir arrondissement yi ak ci biir communes yi. Kon fi mu toll nii, ku fi jógee commune bu nekk xam nga la nga am ci machine nji, xam li nga am ci ay machine mbay, xam li nga am ci ay sareet. Loola nag mooy li nga xamante ne bi commission bi moom la toogoon tey jii pour valider ko. Li ki tukkee également ci ay waxtaan lu am solo la, mais la ci ëpp solo mooy bu ñu jógee fii, sant naa sous-préfet bu nekk bu delloo ci tàng-tàng bi na samp lu ñuy tuddee commission locale de distribution. Loola mooy la ñu sédd commune bu nekk, sédd ko arrondissement bi, moom day woote waat ca biir, woo maire ya, woo chef de village ya, woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo séq mbir ma, ñu toogaat xool loolu naka lañ koy tase nag ci biir commune yi ak ci biir village yi. Loolu nag lañ ci bëgg mooy ñëpp mënuñ amandoo, waaye nag nañu fexe ba nu mu gën a mën a tase, kenn ku nekk mën ci gis sa bopp ba ci niveau village, nañ ko doxale noonu, bañ rek benn village wala ñaar wala ñi ëpp doole jël ko, ñeneen ñi tamit toog. Loolu tamit nekkul li gën, waaye nag lu ci mën a am, ña ko séq bokk ci mbir ma, nañ xool nu mu gën a jekkee ñu gën ko mën defe noonu.
Juróom-ñetteelu édition Femmes en détention, di soxna yi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Tey jii nag ci suba, kuréel gi di Nostras Land jot na ko amal ca barab bi nga xam ne fa la ñu làq soxna yi ca Liberté 6 te caabi féete leen ginnaaw. Association bi nag di ñaan askan wi ñu gën leen bàyyi xel bu baax a baax, ñoom soxna yooyu le, ndax nag ci yëf yi la ñu bokk. Ñoom jot nañ fa dem jébbal leen seen ndimbal, waaye tamit fexe bokk ak ñoom tiis ak nakar gi nga xam ne moom la ñuy dund ci anam bu mucc ayib. Dañuy ànd teewlu kàddu yi nga xamante ni jib na ci ndaje googule.
Tey mooy sunu huitième édition. Dañ fi ñëw indil leen ay vivre, indil leen ay matelas, indil leen ay ventilo. Vraiment dañ ñu exprimer woon ñoom li ñu soxla, loolu lañ leen indil pour fàttaloo leen lool, fàttaloo leen bés bi tey ne ñi ngi si en détention, mooy maanaam ci loxo yoon, te ñu ngi leen di ñaanal balaa yàgg, incha Allah, ñu génn delluwaat ci seen famille.
Dafa am benn politique boo xamante ne état daf ko mettre en place, maanaam mooy humaniser le séjour carcéral des détenus. Donc alors nag loolu dafa tax ñu ñuy may ñun ay groupe yu mel ni Nostras ak ñi nga xamante ni ñëpp ñi nga xamante ni dañu def yu mel ni di yëngu ci social, ñu am autorisation ñëw di bégal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, di xam ni que lii tamit jombul kenn. Yàlla moo la fi ni du caagee ne dañoo bon. Amana sax am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir, ñoo ñu gën ñun, te ku mucc Yàlla moo la musal. Donc tey nag dañ fi ñëw indi leen d'abord ambiance exceptionnelle, ñu ànd ak d'abord musique principale des forces armées, muy une innovation majeure.
Saa yu ñu fi ñëwee, dafay mel ni comme si ñoo ngi doog a dugg si, parce que soo fi ñëwee, chaque jour di nga fi fekk koo xam ne yaakaaroo woon ne woon di nga ko fi fekk. Ñun nag suñu viatique pour ñëw fii ci maison d'arrêt bi mooy que ça n'arrive pas qu'aux autres. Donc nañu bàyyi xel ni Yàlla mën na nattu ku ñu xam, wala ñun sax Yàlla mën nañu nattu, te Yàlla bu mu am ñu dugg si fi. Donc ñi fi duggul du seen jàmbaar, ñi fi dugg tamit du seen càggante, dogal la rek.
Gannaaw foofe, dañuy dem ca Tivaouane, wax ci bërëb bi di hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Lu toll nag benn ci ay milliards moom la kër gi boote lii di wér-gu-yaram askan wi dajale ngir def ko ci service néonatologie, di bërëb ba nga xamante ne fa la ñuy toppatoo wér-gu-yaramu tout tànk yi. Bu ngeen fàttali ko, am na lakk gu fa amoon ba am ay xale yu ci ñàkkoon seen bakkan, waaye fi mu ne nii nag liggéey bi ngir defaraat ko lépp mu ngi nekk ci yoon yi sotti, bu ñu sukkandikoo ci reportage bi nga xam ni suñu ndaw ca gox ba di Pape Ndongo ànd na teg Aïssatou Diaw.
Gannaaw jëye jafa amoon ca service néonatologie bu hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan, ñu jëloon ay dogal yeesalaat bërëb ba. Lu ni mel, ministère bi yore wàllu wér-gi-yaram di ko dëggal si.
Pour stabiliser ko, lépp lu ñu bëgg ci néonat, yokk capacité bi, am lu mat 30 lal, am aussi lu ëpp 25 lal pour ay kii, ay tout tànk, pour mën a ak équipement yu mucc ayib, ñu mën a am service boo xam ne bi wax dëgg Yàlla pour xale yi la ak néonatologie. Néonatologie maanaam fi ñuy denc xale yi judd ba soog a am 30 fan. Li muy laaj ci ay courant dafa bari, te comme courant moo indi woon njëye ji, ñun duñ ko installé tant que xayma wuñ ko ba pare. Liggéey bi ci war yëpp def nañ ko, léegi xaalis bi def nañ ko. Donc ñoom ñu ngi ci liggéey boo xam ne pour que hôpital bi bu weesoo li ñuy tabax ci lu bees ci service bi, lépp lu fiy service mu répondre aux normes, maanaam ci matière installation électrique ak tout ce qui est installation.
Lu aju ci surveillance bi, ñuy xamle ni daañu fexe ba mu méngoog jamono.
Dañ koy def aussi benn système boo xam ne dafay am surveillance, nga xam ne infirmier fa mu nekk dina gis lal bu ci nekk la fa lañ fa teg, ndax baax na wala baaxul, ndax xale bi mi ngi ci jafe-jafe wala déet. Loolu sax lu sax infirmier di déplacé wu, mais fi mu toog ci ordinateur dina ko gis bu soobee Yàlla.
Hôpital de niveau 3 ba ñu sumb liggéey ba, ndawal ministère de la Santé li di xamle ni door nañu ko.
Su loolu wéyee aussi, bu leen fàttali ne monsieur le président dafay def fi hôpital bu niveau 3, travaux yi commencé na. Xam naa madame le ministre ci ay fan yu ñëw dina fi ñëw def visite, ngeen xool. Wax dëgg Yàlla avancé na bu baax, te chaque conseil des ministres dañuy jox rapport madame le ministre, mu présenté ko monsieur le président, wax hôpital bi fu mu toll. Boobu hôpital niveau 3 la vraiment, boo xam ne moo gën a koy pour le moment ci li ñu am fii ci Sénégal.
Yeesalaat service néonatologie bu hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan, gannaaw jëye jafa amoon ba tax 11 tuut tànk ñàkkoon fa seen bakken ci ab lakk. Lu ni mel tax ba ñu fas yéene cee def daanaka 1 milliard ngir defaraat bërëb ba. Loolee lépp ngir fexe fagaru, ndax xoddeeku bala ngaa lakkle.
Lii nag ak atelier la boo xamante ni dañu ci xeltu ñeel wàllum alam gi fii ci Sénégal, ndax nag li nga xamante ni moo di ab projet de loi boo xam ni pencum ndaw réew mi war na ko càmbar ci wàll woowee, aju ci lii di code de l'environnement bi nga xam ni diir ak 1983 ba tey mu ngi fi, waaye dafa bëri nag ci ay ponk yoo xamante ni warees na ko mën a yeesal. Loolee nag commission ya fare ca Assemblée nationale ñoom ñoo ko siwal ci ab jotaay gu ñu doon amal nag. Député bi nga xamante ni moo di Mohamed Ayib Daffé, moom li muy xamle rek mooy kon faaw ñu amal liggéey bi, bu ko defee alam gi lépp loo xamante ni aju na ci càmm ko, ci sàmm ko, kon ñu war ko mën a amal ci anam bu jaar yoon. Dañuy ànd teew lay kàddu.
Lu ñu wax ci atelier bi mooy atelier boo xam ne dañu ñëw pour xool projet de loi ba nga xam ne gouvernement moo ko indi Assemblée nationale, mu ñu naan projet de loi portant code de l'environnement. Donc code de l'environnement am na Sénégal depuis 1983, mais am na dañ ko réviser en 2001. Donc actuellement bu 2001 bi moom la ñuy appliquer. Mais gouvernement bi bu mu xoolee dafa gis ne am na ay aspects yu bëri yoo xam ne maanaam xaw naa des donc ci projet boobu, loi boobu. Donc il faut que ñu yeesalaat ko, indi projet bu bees. Moom mooy projet boobu moo ñu fi indi tey, mu dajale député yëpp, dajale ay conseillers économiques, sociaux et environnemental, dajale waa université, dajale également ay experts ñoo xam ne ñëpp pour ñëw waxtaan ci wàllum projet de loi portant code de l'environnement. Lépp loo xam ne moo jëm ci problème environnementaux yi nga xam ne sénégalais yi jànkonte nañoo ak ñoom, muy jëm ci mbënn bi, muy jëm ci érosion côtière, maanaam nga xam ne géej baa ngi avancé, muy jëm ci désertification, changement climatique yi ñuy dégg di ko wax régulièrement, jëm ci pollution yi, yooyu yëpp projet bi mu ngi ko jël en charge. Ñun nag dañu bëgg a xam projet bi naka la tëddee, xam lan moo nekk ci biir projet bi, nga xam ne bés bu ñu ko présenté Assemblée nationale en commission ak présenté ñu ko en séance plénière, dañu xam nu ñu koy waxtaanee pour que ñu mun ko adopté.
Wàllum tàggat yaram, gannaaw ndam lu am solo nga xam ne Sénégal am na ko démb ci kaw Maroc, lii nag nekk geneen ndam di beneen final boo xamante ni ñoom Sénégal am nañ ko ci wàllum football ci gone yi nga xamante ni seen i at daanaka tollagul ci 17. Ñoom nag ñu ngi leen di xaarandi tey ji ci guddi gi, kon ci lañ war a agsi ci réew mi. Ki leen war a teertu nag di jëriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Amadou Ba mi nga xamante ni mooy ilimaanu jëwriñ yi. Ëllëg ci suba si ci dibéer gi kon am na jotaay bu am solo goo xamante ni war nañ ko sekk ak njiital réew mi, aju ci li nga xamante ni moo di sargal leen ak lu ni mel. Lii dañ ci toftal, mbokk yi, kon wàllum football local, di wax ci Ligue Pro bi. Tey jii nag kon am na match bu am solo bu amoon ci wàllum quart de finale Coupe de la Ligue. Ki nga xam ni moo di Teungueth FC moo daan benn 2 bal ci 1 ñii di Demba Diop. Ëllëg ci dibéer gi dina am programme bu am solo dox ci wàllu Casa Sports ak Walidane, Stade de Mbour ak ki nga xam ni moo di Port, Ndiambour war a jongante ak Jaraaf. Ëllëg ak jàmm lay am. Mbokk yi, li muy buur xibaar yi, dañuy dellu léegi léegi foofee ca Khombole, dégtal leen jotaay bi ak conférence bi. Fii lay xibaar yi di yem.